Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak saxaabaam ak gën gi liggéeyaa konam ba. Di am mbégte ñëwaat ak yéen ci seen diwaanu salawaat, ci seen salaatuk bis bi nga xam ne Sëriñ Abdou Samad moo ko bind ci loxoom. Di leen nuyu, di leen ziyaar. Tey nag sunu salaatuk bis bi mooy allahumma salli ala sayidina wa mawlaana Muhammadin wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bi jaahihi mimman laa xawfun alayhim wala hum yaxsanuun. Salaatu gi lañ fas yéene ànd ak yéen, muy ak julli ci yorante bi ba noppi nag di ñaan sun borom def ko mu bokk ci ña nga xam ne duñu jàq, duñu tiit, duñu rët. Kon allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi, mooy julli gi ci yorante bi ak ñu ñam ak sahabaam. Yow buur bi, yow mi soxlaalul kenn dara te ñëpp soxlaal la. Wax naa ne allahuma foo ko gis yaa allahu la, ñu soppi yaa u nidaa gi miim gi. Yàlla nga julli, julli Yàlla ci yonent bi mooy di ko tagg ca almalaul ala, di ko tagg ca almalaul ala. Sunu sa ala sayidina, ci sunu sang, wa mawlaana, ak sunu kilifa. Loolu wormaal la ak respect bu jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi wa sahbihi, nga xam ne ñooñu yonent bi ak saxaabaam ñëpp la ca boole. Bi loolu jàlle nag, mu sàkku nag sun borom boole ko ca ñi nga xamee ne duñu jàq, duñu tiit, duñu rët. Mooy waj'alni bi jaahihi mimman laa xawfun alayhim wala hum yaxsanuun. Kon maa ngi lay ñaan ci barkeb yonent bi nga def ma ma bokk ci ñi nga xam ne duñu tiit, duñu jàq. Loolu nag mimman laa xawfun alayhim wala hum yaxsanuun, Alquran nee na: ala inna awliya Allah laa xawfun alayhim wala hum yaxsanuun. Ala inna awliya Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxsanuun. Ñi nga xam ne ñooy waliw Yàlla yi, ñi méngoog Yàlla, ñooñu duñu jàq, duñu tiit. Mi ngi ci suuratu Yunus aaya 62. Loolu nag al amnu nafsiya la fi dunya wal axira, te loolu mooy aalu ñi gëm Yàlla dëgg-dëgg te dëggal. Kon salaatu kii daal mi ngi noonu, sàkku ginnaaw ba mu jullee ci yonent bi ak ñi ak saabaam, Yàlla defal ko mu bokk ci ñi nga xam duñ tiit, duñu rët, duñu tiit ci lu weesu, duñu jàq ci luy ñëw. Nga xam ne anti stress la, duñu am njàqare, duñu am xalax, du ci àddina, du ci alaxira. Kon ñaan gu am solo wala salaatu gu am solo mi ngi nii. Am teggin ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm Yàlla góor sëkk gu mat sëkk, wakkilu ci Yàlla, waaye ba noppi nag di ñaan Yàlla mu defal la ak dal, defal la al amaan, defal la as-sakina. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mi ngi noonu. Lii ak salaatu la gu am solo, di ñaan Yàlla mu boole ko ci ñi nga xam ne duñu tiit, duñu jàq, duñu rët. Loolu kon lu am solo la. Alxawfu mooy nga am stress ci xew-xew yuy ñëw. Alxusnu mooy nga jàq wala stress boo xam dafa aju ci mbiru li la weesu ci sa àddina. Kon gis nga mboolem xeetu stress yépp rek sun borom dala ciy musal. Duñu jàq ci luy ñëw, duñu tiit ci lu weesu, ni ma ko waxee léegi ci aaya ba. Kon aaya salaatu ala nabi ngi nii, gu am solo, gu am doole, gu am maana, Di ñaan Yàlla musal ko ci njàq ak rët ak tiitaange, di moo xam ci lu weesu la, moo xam ci luy ñëw la. Kon salaatu ala nabi mi ngi nii gu am doole. Moom nag boo ko adadee jëmmi salaatu gi dalay jox 3055, 3055. Nga gis muy ahad 13, soo ko multiplier par 235 mu jox la 3055. Kon ci ahad lay dox. Te xam ngeen ne tur woowu benn yoon la ñëw ci Alxuraan, qul huwa allahu ahad. Waaye nga jël tur Yàlla wi di dayyaanu muy 65, nga multiplier ko par 47 mu jox la 3055 di adadu nafsi. Salaatu gi ëppul yeesul. Kon képp ku bëgg a mucc ci stress, képp ku bëgg a mucc ci njàqare, képp ku bëgg a mucc ci mboolem xeeti njàqare rek, del sikkar salaatu gi, te mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bi jaahi man laa xawfun alayhim wala hum yaxzanoon. 33 66 92 111 114 129 158 166 174 313 ba 1000 1111 ba 3055. Képp ku am njàqare lu mu mën a doon, lu la jaaxal, moo xam lu weesu la, moo xam luy ñëw la, nga sikkar salaatu gi 3055, loola da ngeen tàqalikoo bi iznillahi, da nga am xel mu dal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.